Benn fait la boo xam ne nii dafa doon fait boo xam ne nii yaakaar naa ne histoire la ci Sénégal. C'est la première fois politique demee nii Sénégal ci li ma fekkee man tuuti depuis Ablaye Wade ah ba nii ni toll nii li am nii histoire bi am muy histoire boo xam ne nii injustice la boo xam ne ñu teg ko un citoyen lambda du Sénégal, ñëpp jàppale ko ci di ko xeexle. Loolu mooy continuer nii di dem ba léegi nii, parce que léegi dootul politique, dootul politique, ay affaire yoon la, dëgg la ak ay fen. Dëgg ji nag mooy ëpp doole toujours fen gi. Mais nag ça n'a rien à voir tamit ak ñu dem élection ak les partis. Xam nga le président Malick Gakou lu ñu def Ousmane Sonko nii dafa métti, te mu ngi ànd ak moom si combat bi di ko xeex. Ousmane Sonko taxaw, Malick Gakou taxaw na fa. Léegi nag toll nañ foo xam ne ñun suñuy lépp muy xeex beeg yëpp ñu ngi koy soutenir ba léegi, mais toll nañ foo xam ne suñu àggee élection, suñ demee ba nga xam ne suñu candidat incha allah validé nañ ko, te incha allah dañ koy validé. Ñun si loolu la ñuy liggéey.